Ndeysaan Eva, jëmm ju baax a ngoog, jëmm ju oyof, ku nangoo tëdd ngay jaar ci kawam, mooy Mbay Sapar Sapar. Macha Allah, da ngay xool turam dëggantaan jaay, ñu bari xamuñu ko, Mbay Sapar bi lañ xam parce que moom la doon bégalee nit ñi. Defe naa xale bu ndaw sax boo ko nee Mbay Sapar Sapar xam na ko, te ku gis deminam xam ko, ndax dem bisu aljuma am na lu mu wone. Man nag bi ma ko yëgee dama am, maanaam dama ni àdduna ñàkk, Sénégal door a ñëw, parce que Mbay ñu bari mer nañ seetaan Mbay, suñu borom dogal nga ree kontaan, sa xol féex. Ku surtout man nga xam ni Eva, li ma ci gën a frappé, Mbay audio bu ne jot naa ko, Yàlla dogal na nag mosuñoo toog, audio bu ne jot naa ko, vidéo bu ne def na ko ngir am yéene bëgg ñu toog. Waaye nag dañ daan faral di wax maak moom, incha maak moom muy jëmm ju baax a baax a baax, di ko jàll mbokki àdduna, di ko jàll waa Touba, di ñaan Yàlla mu yërëm ko te xari ko aljana, boole kook sangam ba Serigne Touba Khadim Rasoul. Di wax rek xëy na metti na nag ci xool Eva, ku ni méttiwul rek daf la dalul de, parce que ñàkkuñu ku ndaw dee nag, damay wax ni kenn tuutiwul ki doomam juddu tey mu ñàkk ko sax xol ba neexul, rawatina nag koo xam ni daf doon bégal àdduna, ñëpp xam ko. Li tax dee gi métti ci ñëpp tey, boo duggoon internet rek da ngay gaaw gaaw génnaat, parce que Mbay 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 ngay gis, ngay xam ni kon am na lu mu prouvé ci réew mi. Di ko ñaanal doom yi nga xam ne bàyyi na ko, sunu borom teg ci loxo waajuram bi nga xam ne bàyyi na ko it, Yàlla tegal leen loxo, parce que dégg nga waajuram bi li mu wax, Mbay guddil na ko, bëccëgal na ko, yéene na ko lu ne lu ne la ko doon defal, loolu tuutiwul daal Eva.
D'accord. Sa diggante ak moom, yaa ngi wax que mosoo leen gisante, cofeel bi am seen diggante lu ko waral? Donc ndaka ngeen doon jëflante yéen ñaar?
Waaw Eva, xam nga ñu bari di nga bëgg nit nii rek te Yàlla tax te doo nekk gisagoo ko. Mbay ba ci këram bi mu doon liggéey daf ko vidéo envoyé ma pour nga xam te dëkkagu fa. Otoom bi ba mu ñëwee daf ma ni sëñ bi léegi Yàlla ñëw na, am naa oto, am naa li, pour nga xam ne lu mu maanaam ay nit dinañ mébét xol yi di gisee te jëmm yi gisee, parce que man jëmm yi gisee léegi dama ko ragal de Eva. Da ngay gis jëmm yi gisee, xol yi gisee sax ko gën, ndax jëmm yi gisee du jàmm ji ñu yéenante. Da ngay gis nag ku nekk fii, ku le nekk fee, ñu doon benn di kaf di ree, nga xam ne Yàlla moo leen boole daal, moom Yàllaa ma boole ko.
D'accord. Bu ñu ñëwee ci ni ko Yàlla jëlee mu di accident bi, parce que gis nañ ko oto bi jouru màggal lañ ko jox, mu amoon yéene lool màgget ak oto bi, waaye gis nga li Yàlla def tey. Ñu bari dañu naan cat ak lu ni mel, cat ndax mën naa def loolu?
Cat mën na lu nekk, waaye nag nañ jàpp ni ki bind cat moo yóbbu mooy Yàlla. Eva, am na loo xam ne ki dàq muslu ci cat bu dee ñëwee day dee. Ku ci nekk rek ak na nga war a demee. Amaana nag musluwaay ku ne war na ko def, nit ku nekk war na ut musluwaay ci boppam, nit ku ne am na droit ñaan Yàlla ci boppam. Mais Eva, bisu dee du bisu mucc. Ku nekk ni may dee fi ne tey fii ma toog di waxee, man xaw ma nu may dee te doo nekk rek, xam naa kaaraange, xam naa musluwaay, waaye teewul bu Yàlla joxe ñee ni man sama demin nii la war a nekkee, Yàlla seede na kenn mënu ci dara. Nañ bàyyi aussi côté boobu it dafay xew a doy waar. Nit bu deewee sabab bi ñëw lii la, lii la, lii la, lii la. Waaye ki rey nag moom, xam nga Yàlla du rey kenn tootul ko sabab. Ñi dem hôpital sax seen sabab la rek, Yàlla jaarale ci ñoom feebar mu yóbbu leen. Kon Mbay, Yàllaa dogaloon ni ci accident bi lay faatu, faatu na ci. Ñaata nit a dee ci accident, ñaata nit a ci mucc? Tey accident bi mu def kii, nit def na accident bi ko gën a métti mucc ci, parce que Yàllaa na mucc moom faatu na. Nit ñi bàyyi côté boobu daal, d'accord ma ci.
Damay faral di dégg sax mag ñi nekk nit bu waree weesu bis bu mu nar a faatu déggu ñaaw lay dee. Ñu génn ci point boobu wala balaa ñuy génn, bu fekkee que da nga bëgg a jaale wala lu ni mel, ñu jàll ci beneen point rek.
Waaw, jaale naa ko Eva, jaale naa ko waajuram, jaale ko soxnaam, jaale ko njabootam, te incha Allah dinaa dem ba Touba dem jaale ji ko, ñu xam ni sama digganteeg moom Yàlla rek a taxoon. Ndax tey amaana bu doon dara dañ naan gisatuñ ko, waaye tey laa gën a fonk Mbay, te Yàlla seede na ko, dinaa dem ba Touba jaale ji leen, nga xam ni Mbay ku baax la, am ak kóllëre ak ay waajuram. Incha Allahu rabbi lañ yéene woon moom it mu yéene ñu ko, ñu def ko ci waajur yi ak doom yi incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.